Muusa bi mu delloo ci aw nitam, bi mu leen indilee Tawreet, ñu lànk bañ koo jël, bañ koo jëfe ngir diis diis ya ca nekk. Dañoo wax ni biñ ko andee dafa doon sharia bu diis ci ñoom. Bañ lànkee ni ko lii attanuñ ko, nee na Yàlla yebal Jibril mu buddi aw doj woo xam ni yaatoo na farsax, gudde farsax, mu ñëw yëkkati ko ba mu tiim seeni bopp, mu mel ni ak lëndam, mel ni aw niir bu ñëw ba jege leen lool. Ñu ni leen kilomètre, bu ñëw ba jege leen ñuul kukk, mel ni aw xiin. Nee na ñu ni leen xuzoo ma aataynaakum bi quwwa, lii ñu leen jox jël leen ko ci force te dégg liñ leen di wax. Bu fekkee nangu ngeen ko jëf liñ leen digal baax, bu ngeen ko nanguwul doj wi ci seen kaw bopp yi la jëm, te dinañ leen labal ci biir géej gi, lakk leen ci safara fañ jaar ak seen noon ya leen jiitu woon, fañ jaar ak ña njëkkoon a lànk ndigal Yàlla. Nee na biñ xoolee ba gis ni ab dawukaay amut, kenn amut fu muy jaar ba daw lii, lañu daal di sujjooti seen pegg ja di gendiku doj wi, jàpp ni mi ngi agsi.
Loolee tax ba léegi sunna la ci yahood yi bu ñuy sujjoot seen pegg ja lañuy sujjoote. Muusa daje nag tiit yu bare bare ci bani Israil ci bi mu leen di woo rek ci tawhid. Dafa mel ni mu'jisaat yi ko Yàlla defaloon ci digganteem ak Firawna ak li mu leen won ci xeeti kiimaan ñoom bani Israil waroon naa doy sëkk ba du sonnati benn coono, waaye sax gi jaamu xiram sax ci seeni xel ci diiru yàgg gi ñu yàgg ak waa Misra, yàgg gi ñu yàgg ak waa Misra ba jaamu xiram des ci seen xol, tax na rek coono bu ne Muusa daj ko ngir gindi leen mu ta. Bokk na ci desiiti jaamu xiram gi nekkoon ci seeni xol, nu nu ko waxe woon ci ginnaaw bi ñu jéggee géej gi rek lañu romb mbooloo muy jaamu xiram, ñu tàmbalee ñaan Muusa naa ko dañoo bëgg nga defal nu benn xiram, defal nu benn yàlla bu mel ni yàlla bi ñee ngir ñu mën koy jaamu. Yàlla ni leen ndax dama leen di sàkkul benn yàlla bu dul Yàlla, yéen day réer ngeen. Mu leen ñooñu di jaamu lu li day li ñuy jaamu lu alku la, te dañuy def lépp ay neen la, te dañuy perte seeni jëf, te ci alkandi rek lañuy mujj. Ndax di yéemu lool ci sàkk gi ñuy sàkku benn yàlla noonu bu ñu war a jaamu bul Yàlla, ni leen ndax dama leen di sàkkul kenn ku ngeen di jaamu ku dul Yàlla mi borom mbindeef yi, te moo leen jagleel teraanga ci gënal leen ci xeet yi. Lu mooy a xayrallahi abgikum ilahan wa huwa faddalakum ala alamin. Bokk na ci ngëneel yi Yàlla defal bani Israil bi ñu jéggee géej gi ba dem ci tefes gi ci penku, amuñ ndox muñ naan, amuñ ndox muñ màndale seeni dàbba, ñu jàmbat Muusa loolu yi. Muusa ñaan Yàlla, Yàlla digal ko mu dóor ak doj wi ci yet wi mu yoroon. Bi ko dóoree la fukki bët ak ñaar bal, te fekk fukki xabiir, fukki giir lañu woon ak ñaar, giir gu ne ab naanukaay bu muy naan. Bi ñu àggee ci jooru shibhu jasirati Sinaa, te foofa jant bi tàng jër, amuñ néeg yu ñu dugg, gisuñ fi garab gu ñuy kerloo, ñu jàmbat Muusa loolu yi. Bi Muusa ñaane Yàlla, Yàlla xëccal leen aw niir woo di leen di tiim fuñ toll di leen keral. Loolu bokk na ci xéewal yi Yàlla defal bani Israël. Biñ demee ba seen biir ba di bëgg a jeex, ñu jàmbat Muusa, Muusa ñaan boroomam, Yàlla wàcceel leen li ñuy wax almannu wa salwa. Mannu ci wolof Lem gu weex lañ koy firee, waaye daal ala kulli xaal ab matière la bi jóge ci jaww ji, ni taw mësee di wàcce, muy day wicc wicc bu ñëw di wàcc ci kaw doj yi ak ci xobi garab yi, yor cafka gu neex gu mel ni cafka ak lem. Salwaa nag buñ ko waxee njanaaw la moom itam, yaakaar naa moom la ñuy tudde gëmmeen, yoo xam ne Yàlla daf ko yabal rek mu doon yu bare bare yu wàcc ci suuf bari lool, ñu di ci rëbb, di lekk ndawal, di naan ci lem gu weex googi. Waaye bi leen Yàlla defalee xewal gi yépp it taxul rek ñu sant Yàlla dellu ci tawxiid ni ko Muusaa bëgg ci ñoom. Dañoo wéy rek ci seenu kéefar, weddi xewal yooyu. Ci weddi googu ñu ko weddi nag ci lañ bokk ci lañ tooñe seen bopp. Loolu daal Alxuraan di junj ni wa qata'naahum isnatay ashrata asbaatan umaman wa awxaynaa ila Muusaa id istasqaahu qawmuhu an idrib bi asaaka alxajar fambajasat minhu isnata ashrata aynan qad alima kullu unaasin mashrabahum wa dallalnaa alayhim algamaama wa anzalnaa alayhim almanna wassalwa kulu min tayyibaati ma razaqnaakum wa ma zalamuuna walakin kaanu anfusahum yazlimuun. Dañu wax ni Muusaa dafa waxoon waa bani Israil ca Misra ni leen Yàlla dina alak Firawna, dana wàccee ab téere bu bàyyi ko fa moom, def ci ay ndigalam ak i tereem, wan leen yoon bi ñu war a jaar. Bi Yàlla demee ba alak Firawna, Muusaa laaj Yàlla, ñaan Yàlla téere boobu mu ko digoon. Yàlla digal ko mu dem ci peggu doju Tuur al ayman, maanaam jabalu Tuur ci wetu ndijoor ga la ko digal mu dem fa am fanweeri fan di woor di jaamu Yàlla. Nee na Muusaa tàggoo bani Israël ne leen maa ngi dem ci di Yàlla ji ak sama borom, duma fa am lu ëpp fanweeri bis. Bi mu demee ba am fanweeri bis, Yàlla digal ko yeneen 10 fan ngir mottule ko ak jaamu. Musaa bi mu daataan dem nag mu waxoon Haaruna ne ko toogal fii xaar ma fi te yéwénal mbiri bani Israël te moytoo topp yoonu yàqkat yi, yoonu yàqkat yi na nga ci moytoo jaar. Waaye ginnaaw bu 40 fan yi matee, neexiitu jaamu Yàlla bi mu yëg neex ci moom ba loolu doyatu ko, mu ñaan Yàlla mu woon ko boppam. Waaye Yàlla ne ko mënoo maa gis. Bi ko Yàlla bëggee xamal ne ko sàkk nga mbir mu màgg a màgg, moom doj yi sax attanuñu ko, la ko digal ni ko xoolal doj sàngam, bu dojoo mënee sax bérabam, bu mënee sax ci, bu fekkee sax na ci palaasam rek, kon dag ma mën a gis. Waaye bu ko doj wa attanu nag, kon yow taxoo desi wax. Ba mu feeñoo doj wa, doj ko def ban jaxasoo ak suuf, comme ni ñu ko nettalee woon ci ginnaaw. Yàlla ne ko nag li ma la defal muy ak yonent ak tànn la ak yow, jàppal ci loolu li ma la jox tey sant Yàlla. Niñ ko waxe woon muy waa bani Israil, jaamu xiram dafa sax ci seeni xol dàkk ngir yàgg giñ yàgg ak waa Misra. Waa Misra nag bokk na ci xërëm yi ñu daan jaamu, dañoo fonkoon aw sël di def saa bu aw sël dee dafa am seen bàmmeelu bopp ñu leen denc, wut lañ ko leen xeeñal ko mel ni koy denc nit, bàmmeel yu ñu daan tuddee Serapion. Benn waay bu naafeq ci waa bani Israil ki ñuy wax Asamiri yu, waaye mi ngi woon ci biir nit ñi, waaye ab naafeq la, mu occasionné ci gëm googu ñu gëmoon sëll yooyu, daal di wut aw sëll andil leen ko ni leen kii mooy seen Yàlla, mooy Yàlla Muusaa, dafa dem di wëri Yàlla far fàtte ko fi.
Yàgg gi mu yàgg ci àll bi lépp Yàlla jële wari. Ginnaaw Musaa waxoon leen du fa am lu ëpp 30 fan, far boromam digalaat ko mu woor yenn 10 fan. Yàgg gim yàgg ñu daal di wax ne Musaa dafa faussé rendez-vous bu ñu joxoon. Bi ñu waxee loolu yi nag, Musaa as-Samiri yu daal di occasionné ci loolu yi jël sëll woowu. Wax nañu sëll yi mi ngi ko liggéey ci takkaay bani Israël yi seeni jigéen yoroon jëlee ko Misra. Dina àbbu seeni takkaay ñoom ñëpp def ko ci safara, daal di koy togg liggéey ci aw sëll, liggéey ko liggéey bu yéeme boo xam ni saabu ngelaw li duggee ci wet gi day génne ci gémmiñ gi di nuru kàddu nag, dafa mel ni nag wuy nàññi daal. Saamiri yu digal leen ñu di ko jaam. Nee na biñ tàmbalee jàmm nag woowu, Haaruna ñëw yee leen, fàttali leen li leen Muusaa digaloon muy tawhiid ak jaamu seen borom dong, xamal leen ne lii fitna la ñu leen fitnaal waaye wérut. Waaye ñu bañ ne ko duñ fi bàyyi ko mukk, duñ bàyyi mukk jaamu gi ñuy jaamu sal wéetal. Muusaa dafa del si ci noonu, mënal leen dara. Ci biir deyaale gi Muusaa doon deyaale borom, ci la ko borom xamale ne Saamiri yu fitnaal na sa waa kër bañ bàyyi seen diine te réeral na leen. Muusaa dal di delsi mer lool am njàqare xol, daal leen ndax seen borom dalu leen woon dal bu rafet, muy dal leen jox Tawreet ak njub akuk leer nekk ca, te daal bi mu leen daloon def na ko, wala tàggoo gi ma tàggoo yéen dama yàgg ci àll bi ba tax seenu ngëm ngeen bëgg ko wecce ak kéefër, wala da ngeen a bëgg a jëf-jëf ji ñaaw jot ku ko jëf ku ne dina yeyoo merum boromam, moo tax ngeen faussé sama rendez-vous bi, muy li ma leen daloon muy sax ci gëm ngeen wuuteeg moom. Nee na ñu wax Moussa ni ko faussé wuñu sab rendez-vous, wuute wuñu ak sab dal ci suñ coobare bopp, defuñ ko ci suñ xeymante bopp, waaye nag Saamiri yu mënu réeral ba yóbbu suñuy xel, jël mboolem liñ yoroon ci urus wurus jële woon ko ci waa Misra. Mu wax ni mu laaj nu ko ne nu lii ngeen takk ci xeeti takkaay or yi jóge ci waa Misra du dara lu dul ay bàkkaar, ay bàkkaar képp la leen di dolli, kon da ngeen koy indi yéen ñëpp ñu boole ko sànni ko ci safara lakk ko ngir ñu mën ci gërëm lu Yàlla, ngir ñu mën ci amee ngërëm Yàlla. Wax jooju li nu ko waxee dafa jub ci sunuy xel, ñu dëggal ko, jël sunuy takkaay jox ko mu sànni ko ci safara. Moom ci jëmee bopp mit noonu def, muy lam yoroon daf ko fukk boole ko ci. Bi mu ko defee nag lanu génneel yëkk wi, tëgg ko tëggin wi, nen kii mooy seen Yàlla di Yàlla Musaa, moom ngeen war a jaamu. Musaa daf ko fàtte dem di ko sàkku ji ca doj wa, waaye mi ngi nii ci lii la yóbboo xeli nit ñi bañ topp ko. Musaa yedd leen ni leen waaye xanaa xamu leen ni lii ngeen di topp du jariñ du lor te mënta wax ak yéen benn baat, du dara lu dul jamaat, muy aw doj rek la, ku dul yëngu du wax, amelu leen jariñ amelu leen lor nag, topp gi manqué te xel la ci yéen. Bi Musaa waxee ak waa Bani Israayil loolu, wëlbati ko jàkkaarloog mbokkam Haaruna, wax ko wax bu tar, jàpp ci sikkim bi ak kawari bopp yi di ko dëri, di ko wax ni ko ana lu tax bi nga gisee ni ñuy sànku di réer nga bañ leen a wëlbatiwaat, ana lu tax la ma la digaloon defoo ko? Dana Haaroon ni ko ragal naa loolu nga wax ni man maa xaajale bani diggante, maa dox diggante bani Israayil ak ñu topp la, waaye de sama kem kàttan def naa ko ci, dama jaamul dara rek. Moussa daal di wëlbati ko jàkkaarloog Samiri yu bi yett ko moom itam, moom mi nga xam ne moo sabab réer ko ñu réer. Samiri yu tontu ko ni ko damaa xam lu kenn ci ñoom xamut, muy xam naa ne yow li ngay woote du dëgg, dama laa toppoon nag jël dara ci sa Diine ginnaaw bi ma bàyyee ko dellu ci jaamu xeram, dellu ci jaamu sël bi, ni ko lii la ma sama xel jox, ma rafetlu ko, def ko. Nee na Moussa ne ko demal, sa mbugal ci àdduna mooy foo toll di wax lamisaas. Lamisaas nag li muy tekk mooy dérub laalante, mooy kooku bëgg laal rek, saa bu ko nit laalee day metti ci moom ba tax kooku jub bu ko bëggee laal sax mu ne ko lamisaas. Nee na Moussa bi mu jógee ci Samiri yu daal dem jël yëkk wa, sëll woowu ñu doon jaamu, lakk ko, dëbb ko ba mokk, jëri ko ci géej gi. Banu Israël nag rëccu gi ñu ko rëccu lool seen tarxis kooku, dal di jéggalu seen borom tooñaa ngi ñu tooñ ak dellu gi ñu delloon ci jaamu xiram. Yàlla wax fi Moussa ne ko seenu tuub mooy ñu rey seen bakkan. Rey seen bakkan nag mooy not seeni bànneex ak laabal ko ci woo xeeti bon bon yépp ak xeeti bàkkaar yi ak lépp lu ñu xemem rek ñu bañ koo jëfandikoo. Buñ defee loolu de, Yàlla dana leen jéggal. Loolu muy li Alxuraan di wax ni: qaala fa inna qad fatanna qawmaka min ba'dik wa adallahum saamiriyu fa raja'a Muusaa ila qawmihi ghadbana asifa qaala yaa qawmi alam ya'idukum rabbukum wa'dan hasana afa taala alaykum al-ahdu am aradtum an yahilla alaykum ghadabun min rabbikum fa axlaftum maw'idi. Ay yooyu la topp ba wax Saamiri yi ni ko: wanzur ila ilahika alladi zalta alayhi aakifan lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa. Banu Israël bi ñu xoolee ba gis ne tooñ nañ seen bopp, gis ne def nañ bàkkaar bu rëy ci jaamu gi ñu jaamu sël wi, Musaa tànn 70 gaay ngir ñu dem ca doj wa. Doj wa baaxoo na diyaale ak borom. Mu tànn 70 ci ñoom ngir ñu mën a dem foofu ngir mën faa topp Yàlla ak rëccu bàkkaar boobu ñu def. Wax nañ foofee Yàlla wakkante na fa ak Muusa ñuy dégg, waaye lu ëpp, waaye mbooloo mu bokk ci ñoom 70 yooyu ñu tànn nga xam ne ñu tax jàmm la am na ca mbooloo moom gëmuñ ne kii di wax ak Muusa Yàlla la. Moo tax mu fetteerlu daal di moy ni ko nag duñ la mën a gëm mukk ndara bu dañoo gis Yàlla jaaran ci suñu bët, ndax li ñu dégg ba tey am na ci yàqin. Nee na biñ sàkkoo gu diis googu yi ak weddi googu ñu weddi nag, Yàlla yabal fa ngelaw lu bare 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 loo xam dafa ñëw rey leen ñëpp, ñu daan. Ginnaaw bu ñu dee, Yàlla dekkal leen. Ginnaaw bu Muusaa toroxloo ñaa wax Yàlla ne ko nu may delloo ci bani Israël te ñi ñoo doon tànneef bani Israël te rey nga leen. Bi mu toroxloo ci boromam, boromam dekkal leen, mu sàkk ko mu jéggal leen ndax dañoo manqué, muy ñooñu manqué ba di ko weddi. Muusaa sàkku ci boromam mu jéggal leen. Loolu mooy dafa sàkku ci Yàlla ne ko lii ñenn ci way dof yi des, way dese yi dof, way dese yi def de, bul ko jàppe ñi dara sikkul ci ñoom, na la Yàlla jéggal leen daal leen di dekkalaat. Musaa sàkkul leen yërmande ak njéggalu Yàlla. Moom la Alxuraan naan waxtaara Muusaa qawmahu 70 rajulan li miiqaatinaa falammaa axadathum rajfatu. Rajfa mooy rëng-rëng, mooy tremblement de terre. Rëng-rëng yi doj bi moo rëng-rëng rëng métti ba mu leen jotee bañ dee ñoom ñëpp. Qaala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaaya. Mu ne Muusaa ni Yàlla wala neexoon nga alag leen alagaale ma ci, waaye nag atuhlikunaa bimaa fa'ala sufahaa'u minnaa, ndax dañ nga ñuy alag ci li nga xam ne way dese yi ci ñun rek ñoo ko def. Daal ko in hiya illa fitnatuka tudillu biha man tashaa'u wa tahdi man tashaa'u anta waliyunaa faghfir lanaa warhamnaa wa anta xayrul gaafirin. Ñaan goog yi moom la Muusaa ñaan boroomam mu dekkal leen. Moom lànk giñ lànkoon, dégg giñ dégg wax Yàlla ba noppi nanguwuñ ko gëm, jàpp ni du Yàlla, Moom la Alxuraan naan: wa iz qultum yaa Muusaa lan nu'mina laka hattaa nara Allaha jahra fa axadatkum as-saa'iqatu wa antum tanzuruun summa ba'asnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkuruun. Kon rey ji leen Yàlla reyoon dekkal leen, aaya boobu yi moom la nettali. Gannaaw loolu Yàlla digal Muusa mu ànd ak Bani Israil jëm ci suufu Filistin ngir sax foofee. Te Muusa waxtaan ak nitam, fàttali leen xéewal yi leen Yàlla defal, muy def na ci ñoom ay yonent yu baree bare ngir ñu di leen gindi, di leen teg ci yoon, def leen ñu doon ay gor liibar ginnaaw bu ñu dee nekkee ci
Allah jahra fa axadatkum as-saa'iqatu wa antum tanzuruun summa ba'asnaakum min ba'di mawtikum la'allakum tashkurun. Kon rey leen Yàlla reyoon dekkal leen, aaya boobu moom la nettali. Ginnaaw loolu Yàlla digal Muusa mu ànd ak Bani Israil jëm ci suufu Filistin ngir sax foofee. Muusa waxtaan ak nitam, fàttali leen xéewal yi leen Yàlla defal, muy def na ci ñoom ay yonent yu baree bare ngir ñu di leen gindi, di leen teg ci yoon, def leen ñu doon ay gor liibar ginnaaw bu ñu nekkee ci ak njaamu gu tar di jaamu Firawna ak waa këram, defal leen ci ay xéewal yu bari yu leen teg leen, tànn leen ci bindee fi seen jamono. Ba leen waxee ne leen kon bokk na ci li war ci yéen ngeen war koo sant xéewal Yàlla yooyu, muy di nangu li mu leen di digal ci lu baax, wéetal ko moom képp ci ak jaamu. Mais Moussa bi mu defoon sàkku ci Bani Israël ñu dem Baytul Maqdis, dafa yebal ay nit ñu dem seeti lu fa xew ak mu mel ngir ñu mën koo xibaar foofa nam demee. Ñu ñëwee biñ jëlee ni ko foofa ñu am kàttan na fa nekk, ñu gudd ay loos ak kan yu bopp, ñu ko dëkk ba dëkk bu sàngi la. Ne na Banu Israël daal di tiit ci loolu ñu dégg, daal di lànk ba ñu topp ndigalul Muusaa ci ne daal ñooñu mënuñoo xeexe ak ñoom. Ay benn xam faa nekk yoo xam ne ak i pankal yoo xam ne daal mënuñoo xeex ak ñoom. Ni ko nag foofu moom dañ fa mën a dugg mukk li fekk ñu ñaa nga fa. Ba waxee ba waxee nag léegi dinañ ànd ak yow dem dugg fa, waaye li fekk ñaa nga fa duñ dem. Moom la Alxuraan naan: wa iz qaala Muusaa li qawmihi yaa qawmi uzkuru ni'matallahi alaykum iz ja'ala fiikum anbiyaa'a wa ja'alakum muluukan wa aataakum maa lam yu'ti ahadan mina al-aalamiin. Yaa qawmi udxulul ardal muqaddasata allatii kataba Allahu lakum wa laa tartaddu alaa adbaarikum fatanqalibu xaasiriin. Qaalu yaa Muusaa inna fiihaa qawman jabbaariin wa innaa lan nadxulahaa hattaa yaxrujuu minhaa fa in yaxrujuu minhaa fa innaa daaxiluun. Am ñaari gaay yu génn yu jóge ci Bani Israël ñoo xam ne ñu amuk ragal Yàlla lañ, génn ci mbooloo mi di leen waar, di leen wax ni leen jaar leen ci bunt bi dugg fee ca Baytul Maqdis. Bu ngeen fi jógee, bu ngeen duggee ak doole ci seen kaw ñooñu nuñ mën a mel rek, seeni xol dana tiit te Yàlla dana leen dimbale ci ñoom, te ngeen sukkandiku ci Yàlla bu fekkee da ngeen di woote ci ngëm dëgg la. Loolu ñaari gaay yi bokk ci Bani Israël ñoo wax loolu, waaye nag Bani Israël ñoom labiré ko wala ñooñu labiré dañ koo bañ, daal di wax Moussa te ko daal: izhab anta wa rabbuka fa qaatilaa innaa haahunaa qaa'iduun. Ne ko dama ak sa Yàlla ngay ak sa borom ngeen xeex, waaye ñun de fii lañuy toog di xalaatuñu fee poussé. Fii la mujj ak Moussa ñoom Bani Israël, muy coono bu metti bi mu daj ak tukki bu yàgg boobu yi, ana lu mu ci jële ci ñoom, muy lànk ni suufas Xuds moom duñ fa dugg rek. Kon Israël seen ko fetteer lu yàgg na ni ko Alxuraan leerale. Ginnaaw bi Muusaa defee farlu gi ak coono bi mu sonn ak fi mu jaar ak ñoom ak lim doon ci mu'jizaat lépp ak fi mu jaar ngir yewe na leen, ñu continuer di fetteerlu. Ana lu ciy pexe?
Xanaa dellu ci Yàlla rek jàmbat ko ko. Musaa daal dellu ci Yàlla ne ko man de uma ku dul sama bopp ak sama mbokk mi, muy ñaar lañ daal li mbooloo mi bari bari daal sama bopp laa am ak Haarun. Kon nag ma ñaan ci sag maanute nga àtte sama diggante kàccoor yi te muy Bani Israël caay caay googu ñuy dund. Nee na Yàlla wuyu ñaanam googu yi, xibaar ko ni ko, xamal ko ni ko suufu Xuds day araamal nañ ko ci ñoom, danañu réer ci suuf si, suufu Siina, àllub Siina 40 at. Ni ko nag bul am njàqare ci ñoo ñi nga xam ne dañoo lànk ba ñu topp Yàlla, bul ci jàq, bul ci tiit, lépp dogal bi Yàlla la te na ko borom bi lijjantee xam na ko. Loolu mooy qaala rajulaani min allazina yaxaafuuna an'ama allahu alayhim adxulu alayhim albaaba fa ida daxaltumuuhu fa innakum xaalibun wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin. Qaalu ya Muusaa inna lan nadxulaha abadan ma daamu fiha fadhhab anta wa rabbuka faqaatilaa inna haahuna qaacidun. Qaala rabbi inni laa amliku illa nafsi wa axi fafruq baynana wa bayna alqawmi alfasiqin. Qaala fa innaha muharramatun alayhim 40 sanatan yatiihuna fil ard fala taasa ala alqawmi alfasiqin. Kon tontu
Ba tey am na ci ñun li ñu nettali ci qissatu Muusa ak Qaaruun. Dañoo wax ni Muusa bi mu jéggee géej gi ànd ak bani Israil dafa def lu aju ci wàllu yi ñuy rey di ko sarxe, mu teg ko ci loxol Haaruna alayhi salaam. Dana bani Israil di andil Haaruna seeni hadiyu, mu di ko teg ci rayukaay bi ko rayee. Jamono booba ni Yàlla daan doxe ci ay sarax mooy bu ñu ko rayee ca rayukaay ba mu doon ab sarax, kenn du ko lekk, safara mooy jóge ci kaw ñëw lakk ko. Bi Muusa féetalee Haaruna loolu nag dafa doon lu naqari Qaaruna ci xolam, mu dal di ñëw ci Muusa ni ko waa man kon am na sama cër ginnaaw yow kilifteefu bani Israil yaa ko yor, yonente gi nekk ci sa loxo, Haaruna nga dénk ko wàllu sarax yi ak yi ñu war a rendi. Te loolu boobu poste bu foor la woon, man nekkuma ci dara te yéen ñëpp maa leen dàq jàng Tawreet, loolu daal na nga xam ne mënuma koo muñ. Muusaa giñeel ko ci Yàlla ni ko loolu teguma ko ci loxol Haaruna, Yàlla ci boppam moo ko teg ci loxoom. Haaruna ni ko mukk, loolu moom mënuma koo jàpp te danga maa jox firnde yu leer. Nee na Muusaa dajale bani Israil ni leen andi leen seeni yat, ku amu yat na ko andi, koo xam ni nag bu xëyee gis na ay yatam def ay banxaas sëq am ay car, kon moo gën a yay ci cërub ñuy fab asaka yi di ko dajale ci loxoom, mu di ca def la ko ci yoon digal. Te biñ dajale seen yat andi ko ci Musaa, kenn ku ne bind saw tur ci sa wet. Musaa takk ko mu def ab leew. Musaa ne ko ci xubba bi mu daan jaamu Yàlla, ñuy wattu seen yet ba bët set. Yatu Haaruna dal di firiñci ko, dal di am ay xob yu wert. Nee na Muusaa dal di wax Qaaruun ne ko waaw ndax gis nga lii, ndax maa ko def? Nee na Qaaruun ne ko wallaahi lii gënta yéene li ma gis njabarkat yi di ko jëf. Moom Qaaruun loolu rek la daal di tontu Muusaa, dal di mer, dal di ànd ak mbooloo ma ko topp ñu beru Muusaa.
Nee na Moussa dem mu daaranteeg moom di maslaha ngir jege ñaale gi dox seen diggante, waaye teewut Xaaruuna moom fu mu toll rek di ko lor, jamono bu ne rek mu di ko lor ci ay wax ak yu bare bare. Nee na li ko Moussa gën a dabu, gën maslaa ak moom ngir bëgg koo xëcc mu dellu si waat ngir jege ñaale gi ak mbaax gi rek ak mbaaxu yonent rek, mu gën a dolli ko ak rëy rëylu, gën a dolli ko ak ndëngte, gën a dolli ko ak jeng, gën a dolli ko ak juyoo ak Moussa. Ba àgg na ci tabax ak kër, bunt bi mu def ko buntu or bu xonq la rafet lool, ba ci miir bi sax daf ko defal lu mel ni ay tableau, tableau yooyu ñun orné ko or. Mu doon kër gu yéeme goog gën la woon ci jamono boobu. Mbooloo bani Israël di fa xëy si ak gontu si, mu di leen jox aw ñam, di fa lekk, di naan, di waxtaan ak moom, di ree. Ñi gën naa fekk daal mbooloo mépp fa la ñuy daje, lu ne ñu wax ko ci Moussa ak mbooloo mi aju ci moom, ni mu xewee ci jamono bii nu toll. Ibnu Abbas nee na bi loolu amee, Yàlla wàccee asaka, joxe ndigal ci asaka. Juyoo googu am na diggante ak Moussa, mu seet seet yoon moom koy jaar, waaye mu fetteerlu rek gën a wane gannaaw. Bi Yàlla wàccee asaka, joxe ci ndigal ci asaka ju ñu war di génne ci alal yi ñu yor, nee na Qaaruuna ñëw ci Moussa, yéenoo ak moom ci junni bu wax junni bu ñu war a génnee, junni dinaar yi ñu war a génnee, mu yéenoo ak Moussa ci war a génnee benn dinaar. Bu dee junni dërëm yu mën a doon, mu yéenoo ak moom ci génnee benn dërëm. Moussa ànd ak moom ci loolu yi, waaye ba mu demee ba mu limee li mu war a génne ci alal mu bari ci moom, mu daal di fetteer lu ni daal loolu moom du ma ko mën a génne. Junni dinaar yu ne benn dinaar, junni dërëm yu ne benn dërëm, junni gàtt yu ne benn gàtt. Lu mu mën a doon daal, lu mu ci war a génne junni benn la ci war a, junni yi mu ci mën a doon benn la ciy génne. Waaye ba mu ko seetee loola bari na ci moom ba ab xolam attanul di ko joxe. Qaaruun wala dajale bani Israil ñu ne Musaa lu ñu digal leen ko ngeen topp ko. Léegi nag li mu bëgg mooy jël seeni alal, li ci seen xalaat. Mais ñu ne ko yow di yaay suñ mag di suñ kilifa, lépp loolu digal yaay seet loo ñu digal nga digal na ko. Mun leen li ma leen digal daal mooy ngeen indi diw mi nga xam ne ab njaalookat bu jigéen la, ab njaalookat la, jigéen jo ja dàqoon a njaaloo. Mun leen da ngeen koy indi, ñu jox ko ab neexal ci mu tuumaal Moussa boppam. Loolu bu ko xasee tuumaal Moussa ci digg mbooloo mi, bani Israël gépp dinañ ko bàyyi. Jamono bu rek mi ngi def pexe, ndax ab naafeq la, def pexe yu mbooloo mi bàyyee Moussa, ndax kilifteefu àddina gi mu bëgg te amu ko ci jamono boobu. Waaye bu waxee loolu ñu ci ñoom loolu bani Israël ñu bañ, mu nekk ak ñoom ci noonu, nekk ak ñoom di bijj ak ñoom ba attan leen jox ay neexal sax, yooyu dinañ ci d'accord ci li mu wax. Bañ ca d'accordee, ñu andi woy jigéen ji. Jigéen ji Qaaruun neexal ko 1000 dërëm, am na ñu ne 1000 dinaar la ko neexal. Ñii dañoo wax ne dokkoon rek seetal loo bëgg ma jox la ko, dugal la ci sama biir jigéen, tànn teg la ci kaw, te nga tuumaal Moussa sa bopp bu Bani Israël gépp teewee ëllëg. Ñu wax ni ci ëllëg sa Qaaruun dajale bani Israël daal di ñëw ci Moussa, Ci Muusaa ne ko bani Israil dañoo dajaloo ngir déglu ci say ndigal ak déglu ci yi nga leen di tere ak bëgg it nga leeral leen seen màndargay diine ak seen attey sharia. Ne bi mu waxee loolu moom Qaaruun, Muusaa dal di génn, booba ñu ngi ci ak ndeneer ci suuf dajaloo ci benn ndànd fay-fay. Muusaa ñëw di def ab xutba di leen waar. Bokk na ci lam leen wax ci waaraate wa ni leen bani, yéen bani Israël, ku ci sàcc ñu dagg loxoom, ku ci dóor ñu dóor ko 80 yar, ku njaaloo te amul soxna ñu dóor ko 100 yar, bu amee soxna ñu jam ko ba mu faatu. Dina Xaaroona ni ko ak kooki njaaloo donte yow la sax. Muusaa ni ko ak doonte man la sax. Mu ne ko bani Israël li ñu ngi wax ni yaa def nangam ci diw sàngam, diw mu jigéen mi yaa ci def nangam, tuumaal ko ci ak njaaloo. Nee Muusaa ni ko man? Mu ni ko waaw. Xaaroona ni ko yow la bani Israël wax. Nee na mu ni ko woo leen ko. Muusaa ni woo leen jigéen jooju, bu fekkee wax na ni man la, kon na mu waxee rek noonu la dem. Nañ dem wooyu jigéen ja. Bi jigéen ji ñëwee, Muusaa ne ko yow diw, ndax maa def ci yow nangam li nit ñi wax, li ñi di wax, ndax maa ko def? Dat koy réyal ñaan ko ci Yàlla mi xaral géej gi Muusaa ak bani Israil, wàccee Tawreet ci Muusaa, mu ne ko maa ngi lay jëb sa diggante Yàlla nga dëggal ndax li ñuy wax maa ko def. Bi Muusaa waxee loolu nag, Yàlla dabaatal ko ci tawfiixam moom jigéen ji, mu daal di wax ci xelam ni ne tuub tuub sell tey jii de moo gën ci man may lor yonent bi Yàlla bi. Mu daal di tontu moom jigéen ji ne ko déedéet, dañuy fen de. Xaaroona moo ma jox ab neexal ci kaw ma tuumaal la loolu, ma tuumaal la ni su mbooloo mi dajee naa la tuumaal ni yaa njaaloo. Bi jigéen ji waxee lii nag, Qaaruun daal di am kersa lool, daal di jatt boppam, mbooloo mépp ni cel, mu xam ne dugg na ci alkande ju mag. Muusaa dal di rot sujjootal Yàlla, di jooy, di toroxlu, di wax ni Yàlla, kii de sab noon la te lor na ma, te bëgg na ma gàcceel, te ŋàññi na ma. Yàlla, bu fekkee sab yonent laa, Yàlla na nga ma meral te defal ma kàttan ci moom. Neen Yàlla wax yu ko ni ko yëkkatil sa bopp te digal suuf si li la soob dina la topp. Nee na Muusaa daal di bani Israil, Yàlla moo ma yónni ci Qaaruuna ni ma yónni woon ci Firawna. Ku ànd ak moom bu yeboo taxaw ci bérébu Qaaruuna te taxaw xaar xaar lii ñëw. Ku ànd ak man nag ba yeboo beru Qaaruuna. Nee na ñépp beru Qaaruuna ba mu des ñaari nit. Nee na Muusaa daal di wax ni suuf si jël leen, yaa ardu xuzihim. Nee na suuf si jël leen ba ci seeni dojox. Mu ni ko jël leen, suuf si jël leen. Nee na mu jël leen ba ci seeni bëti woom. Nee na mu ni suuf si jël leen. Nee na mu jël leen ba ci seeni pooj. Nee na mu ni suuf si jël leen, mu jël leen ba ci seeni ndigg. Nee na mu ni suuf si jël leen, mu jël leen ba ci seeni doq. Nee na Qaaruuna ak ñaar ñi mu àndal lépp rek ñu ngi toroxlu ci Muusaa. Qaaruuna di ko ñaan ci mbokk gi mbokk. Ba nekk nañ ci lenn ci xibaar yi sax ni ñaan na ko lu mat 70 yoon, waaye taxut Muusaa gestu ko ngir taruk mer mi torop, di wax ne suuf si jël leen, ba suuf si maasa leen ñëpp ñu duggandoo ci biir ñoom ñett ñëpp, Qaaruuna ak ñaar ñi ànd moom. Xam ne Yàlla wax ne Muusaa ni ko ah Muusaa de gisuma ku la gën a teeŋ, ndax 70 yoon ñu sàkk ko ci yow ak xetli ko xetli woon de yërëmoo leen, te man de giñ naa ci sama tedd nga ak sama mag nga nit buñ ma sàkku woon ci man ak xetli ko benn yoon képp rek danañ ma fekk ma doon aji jege di doon aji wuyu ab ñaan. Qataada wax ni Nettali nañ ko ni ko jamono bu ne boobu ba fi mu toll nii, bés bu set Yàlla dina leen muur lu mat ab taxawaay, maanaam dinañ jàll ci biir suuf si lu mat ab taxawaay, waaye dañ duñ dañ di sóobu ci suuf si di jëm gën a jëm suuf, moom Xaaruna ak ñaar nit ñi ba yomal xiyam. Wax na ne seenu nuur ci suuf si amatul yemukaay ba yomal xiyam, bés bu set duñ gën a nuur. Jëlee nañ ci Abu Hurayra radiyallahu anhu mu wax ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na benn waay bu doon siikarewu ci ñaari mbubbam di xool ñaari wàllam, boppam yéem ko, Yàlla muur suuf si ci kawam, muy muur ci suuf si ba yomal xiyaam du amul yemukaay. Loolu mooy baynama rajulun yatabaxtaru fi burdayhi wa yanzuru fi atfayhi wa qad ajabahu nafsuhu id xasafa allahu bihi al arda wa huwa yatajaljalu fiha ila yawmi alqiyamati. Wax nañ ni bi Yàlla muuree Qaaruuna ak ñaari àndandoom yooyu ci suuf si, Banu Israel ji di waxtaan ci seen biir, di déyante, di wax ni Muusaa li tax mu ñaan Yàlla Qaaruuna ba mu dugg ci suuf si daf bëgg féetewoo këram gi ak i alalam ak magasin yi mu amoon. Ne na Yàlla Muusaa dal di ñaan Yàlla mu muur kër gi ak i alalam yépp bu fi dara des. Wax nañ ni loolu mooy li Alquran ne fa xasafna bihi wa bidaarihi larda fama kaana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kaana min almuntasirin. Nee na bi mbugalum Yàlla moom wàccee ci Qaaruuna, jullit yépp sant Yàlla, jullit ya ko doon waar doon ko xupp mbirum Yàlla, ñëpp ñoo santaat Yàlla, ndax am na ñu ko doon wax ne ko laa tafrax inna Allaha la yuhibbul farihiina, mooy bul sikaréew, ndax Yàlla kat bëggul ñi sikaréew. Wabtaxi fi ma aatayka allahu daara laaxira, mooy li Yàlla may na ci sàkku ëllëg. Wala tansa nasibaka min addunya wa ahsin kama ahsana allahu ilayk. Ginnaaw bu ko Yàlla muuree, dañoo sant Yàlla ñoom jullit yooyu. Ña doon mébét am li Qaaruuna amit dañoo mujj sant Yàlla ñoom itam. Mooy wa asbaha alladina tamannaw makaanahu bil amsi yaquluuna ka anna Allaha yabsutu rizqa liman yashaa wa yaqdir lawla amanna allahu alayna la xusifa bina wa ka annahu la yuflihu alkaafiruun. Ña doon mébét Qaaruuna it ginnaaw bi ñoo sant Yàlla lool ci bañ amut lam amut. Loolu fii la Yàlla jaar ak noonu Yàlla boobu di Qaaruuna. Lu lépp yonente na ci bépp balaa ak bépp nattu alak ay noonam, muy Firawna ak Haamaana ak Qaaruuna, ni ko Yàlla waxe ni wa Qaaruuna wa Firawna wa Haamaana wa laqad jaa'ahum Muusaa bilbayyinaati fastakbaruu fil ardi wa maa kaanuu saabiqiin fa kullan axadnaa bidanbihi fa minhum man arsalnaa alayhi xaasiban wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man agraqna. Muy ñett ñooñu. Kon foofu la qissa Muusa ak Qaaruun yam. Kon ñu sësale ci qissatu Muusa ak Xudar.